Màggal Touba 18 safar 2022, Ndiongue Info TV du des ginnaaw. Ndiongue Info dina ànd ak yéen ci émission bu am solo bu ñu duppee Waajal Màggal. Waajal Màggal di ngeen ci ànd ak Serigne Aliou Badara Diène. Ngir jot yooyu les vidéo, da ngay abonné fii te activer cloche de notification bi.
Ci xasida yi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziare waa Ndiongue Info ci waxtaan yi ñuy def ci safar gi. Tey jii nag ñuy waajal première ajjuma bi nga xam si moo njëkk ci weeru safaru barkeel wi. Tey nag ñu bëgg cee def maanaam diggante sëriñ bi, ni ko sëñ Moussa Ka daan waxe naan ñoom kat dañuy wax ak jëmm yi, ndax xam ngeen ni sëriñ bi weer yi ak bis yi dañ koy seere, ni mu ko waxe woon ci jasiratu Mayamba, nga xam ne maanaam bis yi ak weer yi dañ koy seere. Fu mu nekk garab yi ak jëmm yëpp rek di am ak moom relation. Loolu nag moo waaju baax yàgg na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu daan toog di xutba di ëkk gi, bi mu demee ba am minbar, ëkk gi jooy na. Yonent bi ni ko nag boo muñee day maag yow ba àjjana. Loolu tamit am na si diggante ak sëriñ bi. Bu ko defee sëriñ bi ak jumaam yi nga xam si moom la ko Yàlla baaxe, jumaa yooyu lañ bëgg a waxtaanee. Xasida gën ci jël muy raditu, ndax xam ngeen ni sëriñ bi fu mu mus a toog rek daana fa amal jumaa wala jàkka. Fu mu njëkk a demet, la mu fay njëkk a def mooy julli ñaar rakka. Bi mu nekkee ci noon ba di liggéey Yàlla, sampoon na ay bantam di jàngal li yonent bi doon wax ci xadis ba ni képp koo xam ne tabaxal na Yàlla ab néeg, donte daa tal dol ne am tàggum picc sax, maanaam Yàlla dina la ca fay ay àjjana. Sëriñ bi fu mu mus a nekk rek maanaam barkeeloo na loolu, ba bi mu nekkee ci tukki bu barkeel bi sampoon ay bantam, ni ngeen ko xamee, capitaine ba ñëw samp ko ni ko jàkkaak julli xewu fa. Waaye ni ngeen ko xamee rek, xale boo xam ne si maanaam am na dara mu bees si moom, muy ab téléphone sax wala muy doog am oto, nga ñëw toj ko, rajaxe ko, yàqal ko ko, ni muy mel daanaka sëriñ bi jàkka noonu la foore ci moom. Bi ko capitaine bi ñëwee tasaare ko, sëriñ bi merul, maanaam dafa sant Yàlla rek, delluwaat ci moom, daal di jël aaya boobu nga xam si mooy yow sunu boroom dëkk bu mën a tooñ bii kat nang ma ci génne. Daal di tàmbalee ñaan sunu boroom kat ni ko kat yaa ma joxoon ndigalul ñëw fii ci ñu doy waar ñi, waaye kat li ma doon wut mat na ci biir xasida gi, kon kat maa ngi lay ñaan kat nga yombalal ma ab ñibbi. Xéewal li nga xam si yenu naa ko, ma doon doom ci alxuraan, tey jii ma war a ñibbi doon bàyyim ñëpp. Ci biir xasida gi di raditu, sëriñ bi di ci leeral loolu ak mën a muñ geeg gërëm Yàlla gi nga xam si moom la nekk woon ci lépp. Kon xasida googu moo njëkk a wane portrait jumaa yi, jumaa yi nga xam Yàlla jox na ko, muy jumaa yi Njaareem, jumaa yi Tuuba, Masaalikul Jinaan ak jumaa yi nga xam moo nekk Daarul Moxti, Njenne ak daaru yëpp. Portrait bi ci njëkk yi ci njëkk bokk na ci xasida gi di raditu, nga xam ne si maanaam ay natt yu màgg moom moo ko indi woon ci ñu maanaam salfaañe ko li mu bëggoon ñu dindi ko. Bu ko defee li ci njëkk mooy dafa tàmbalee ni mu ko baaxoo tàmbalee: bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Daa di tàmbalee ca raaga muy rabbi googu: raditu an il mawla taala lasi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Maa ngi gërëm sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne si mooma yar, nga xam ne si moo doon yonante bi, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne sunu borom subhanahu wa taala moo ma yar te moo rafetalit sama yar. Sëriñ bi nga xam si moo ko doon nee na maa ngi gërëm Yàlla moom nga xam si moo yar sama xol.
Fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Yow sunu borom de, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant bu baax a baax ci yar gi nga xam si yaa ma yaral sama xol. Bihi xad ganiitu lyawma abdan lahu bihi xadiman dawaaman lillazi ixtaarahu xibba. Yow sunu borom, ci yow day laa xëy, ci laay gont. Tey day yaa ma def may sab jaam. Nga xam Abdullahi martaba bu jafe la, ak nekk Xaadimu Rasul, nga xam ñi ko doon bëriwul. Moom martaba bii nga xam si moom la ko Yàlla jox, muy lu jafe-jafe, ndax ci jamono yonent bi ki ko doonoon di Ibnu Anas moom nga xam maanaam mooy doomu Anas jooju, nattu yam amoon rek kenn xamul nu mu toll. Moom it bi mu ñëwee doon Xaadimu Rasul, nattoom yi ni mu toll, maanaam ñëpp teg nañ ci seen bët. Nee na kat loolu suñ boroom a ko tànn, def ko ab soppeem, def ko ab liggéeykatam. Bihi qad ganiitu l yawma abdan bi zikrihi wa anni yakuffu l aara wannaara wa sabba. Ci sunu boroom la ma maye al ubudiyatu boobu nga xam ne si maa ngi ko amee ci di ko jaamu rek ci Alxuraan, te sunu boroom subhanahu wa taala moo ma fegal lépp loo xam si al aar la, muy gàcca ak sawara, ak lépp loo xam si aw ŋàññ la, sama aw ŋàññ rot na. Nabastu laga lillahi abdan murattila li sikrin hakimin xad jana an janabil ida zabba. Nee na dàq naa, soril naa bépp neen jëm ci Yàlla, di ko jaamu ci jàng Alxuraan li nga xam ne si sunu kilifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci safar si digle na ci Alxuraan. Noonu la sëriñ bi nekkoon li zikrin hakimin xad janabil ida sabba, te Alxuraan daanaka mooy dàq nooni, moo leen di alak. Urattiluhu maa dumtu hayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mate dabba. Alxuraan ji dinaa ko jàng fekk maa ngi dund, te ci Alxuraan laay fege, ci laay dàqe Iblis. Saa yu song soo jógee rek, maanaam ci laa koy fàdde. Ilayhi iltijaa'i wa huwa mughnin wa waasi'u, lahul mulku summa alhamdu wal xaalu xad sabba. Ci sunu borom subhaanahu wa taala laay wéeru, te moom doy na sëkk, te aji yaatal la, te sunu borom moomu mooy borom nguur gi, mooy borom cant gi, maanaam mooy borom mbir yi. Te sama mbir jël na ko rek, jagoo ko, saxal ko ci boppam. Xarajtu bi fadlillahi min kulli batilin wa faaraqtu tadbiri bi dafa wal jalba. Génn naa ci ngëneelu Yàlla subhaanahu wa taala ci bépp neen, lépp luy neen sori na ma. Wa faaraqtu tadbiri, te taqalikoo naag maanaam lépp loo xam si maa ko yoroon di ko lijjanti, suñ borom ñëw na jël ko di ma ko lijjantil. Lépp loo xam si daan naa ko dàq wala ma koy ñoddi, suñ borom ñëw na ñoddil ma ko. Lu ñu war a dàq mu dàqal ma ko. Féete woon na ma ci wàll yëpp. Raditu bihi rabban kariman mukarrima wa xaanil ida wal xarba wal bahra wa talba. Ci loolu kon day Yàlla gërëm, gërëm naa la, sant naa la ci loolu. Sama lépp jël nga ko, méngoo ko, ma lay sant nga dàqal ma bépp noon, soril ma bépp xeex ak lépp loo xam si day alag. Jazaa'i ala al mawla bi raddi sawil fira wali wajjahu maalan bi tasxirihi salba. Sunu borom kat ay fayam, ku ko liggéeyal mu fay la, te fay na ma kat. Képp koo xam si maanaam bañoon nga ma kat, sunu borom xeex na ak yow ba dàq la. Képp ku mus a dugg sama yeel, sunu borom dàq na la. Ñoom ñëpp sunu borom dàqal na ma leen ba ma gañ leen. Te kat moom tàggatal na ma alal ak lépp luy njariñ ci gépp wet, te indil na ma ko te duutu ko nangooti. Nawaytu huna rujaa li Tuuba bi isnihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alqalba. Yéene naa fii yow sunu boroom ak ñibbi dellu sa taaliba ya, sama dëkk ba di Tuuba, ci sa ndigal. Ci sa ndigal laa génne woon, ci sa ndigal timit laay delloo. Waaye nag maa ngi lay dénk sama bopp, sama yaram, di la dénk tamit sama xol. Ilallahi wal muxtaari haajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara alba. Ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, moom ak Muxtaar, ci ñoom ñaar ñoo ma taxoon a génn gàddaay def sunna si nga xam ne si képp ku baax sa sunna la. Ma ñëw nag ci saay-saay si nga xam ne si maanaam dun ay jaamukat Yàlla, ñoom daal mooy Yàlla rek mooy seenu jaamu. Kon nag sunu Borom, sama yëpp matal nga ko, li ma doon wut yëpp jox nga ma ko. Kon nag maa ngi lay ñaan sama dellu ci sama dëkk ba di Tuuba. Maramiya yu'tinihi rabbu muqaddimun xadimun lahul mulkul wa sharqa wal qarba. Li nga xam ne si moom laa namoon di ko wut, muy sama sàkkuteef ci sunu Boroom ma jiitu ñëpp. Yàlla mi nga xam si moo jiitu, moo ma jiital si lépp. Yàlla mi boroom nguur moo ma jox penku, te it moo ma jox soow. Najaati min al aadaai wal bahri wal balaa xariban waxidan min xafizin malal jurba. Sunu Borom subhanahu wa taala moo ma musal ci samay noon ca géej ga ak ca balaa yu bari yooyu. Jamono yi nga xam si maa ngi ca tumuranke, man dong may liggéey liggéey bi, Yàlla aaral ma sama duyukaay yépp mu feesal ko. Hadaani taala baadama kittu halika bi jaahi lazi xad zayyana al ujma wal urba. Mu ne sunu Borom subhaanahu wa taala moo ma gindi, nattu bi li muy rëy rëy yépp mu gindi ma, jàppale ma si ci daraja ji nga xam ne si maanaam moo taaral, ci daraja ki nga xam si moo taaral ajam yi ak arab yi. Képp kuy naar wala ku dul naar rek, moom moo la maanaam taaral. Unaajihi fi sirri wa jahrin wa artaji salaahi wa islaahi bihil ahla wa tirba. Xam ngeen ni sëriñ bi, bi muy am xutbaan yetu booba, lépp lu ko jige mucc na, waaye muccal àdduna bi daanaka bokkoon na li tax mu bëggoon a bokk ci ahlu badrin. Moo tax mu ni sunu Borom subhaanahu wa taala, maa ngi deele ak yow fii ci lu nëbboog lu feeñ, ma bind bind yoo xam bët tegewu ci ak yoo xam si ñu ngi ci génne naa ko, te li ma ci yaakaar rek mooy ak defaru ak defere ak defare, ma defar ci ñoñ yi nga xam si ñoo ma topp ak suuf si nga xam si mooy sama dëkk bi. Saliltu lahu laa lil ida summa kaana li wa kanzi kitaabun xubbuhu yaksifu karba. Man day su may toroxlu Yàlla, yow rek laay jaamu di la sujootal, waaye déet am noon moom ma koy toroxlul. Yow rek laay ragal, yow laay wóolu. Te kat sama ndaxañteef kat mooy sa téere bii di Alxuraan. Bëgg gi nga xam si bëgg naa ko, moom dina ma fegal lépp loo xam si tiis la. Hadaani bihi rabbi wa ahdi bi nuurihi iza saahu rabbi sawil bu'di wal qurba. Sunu Boroom day gindi nga ma ci Alxuraan, man it dinaa ci gindee képp koo xam si soob na la rek, dinaa ko gindi ci Alxuraan ji nga xam si ci leeram gi ci laay gindee képp koo xam si jige na wala muy koo xam si ku sori la. Ilahi ila Tuuba yaqudni wa salliman wa jud bimtinaanin samma waltumini turba. Sëriñ bi nga xam ne si maanaam Tuuba, maanaam ni meloon ci moom, nga xam si daanaka mooy mbébamteefam, nga xam bi mu jógee fi nga xam si mooy Ceyeen Jolof ci tukki yi, nga xam bokk na ci nattu yi ñàkk a dellu Tuuba, nga xam maanaam dafa wàcce kaala gi sax, ndax ñu ne ko léegi kat bokk na ci nattu yi Tuuba moom bokkatul ci maanaam li ngay gis mu wàcce kaala gi, waaye fu mu mën a nekk rek Tuuba mooy li nga xam si moom la bëgg lool. Mu ne ilaahi ila Tuuba ya xudni wa salliman wa jud bimtinaanin sama wal tuumini turba. Yow kat sunu Boroom, maa ngi lay ñaan nga wommat ma ci jàmm ak ci xéewal, ma dellu nag ca dëkk ba di sama suusa di Tuuba.
Lakal barru wal bahru lasi xuttani lahu xafil barri habli am na wal tukrimil jamba. Mu ne ko sunu borom, géej gi yaa ko moom, jéeri ji yaa ko moom, kon nag nang ma wommat, may ma kóolite ci géej gi, te sama wàll gi maanaam nang ko ñoral. Mu mel ni kon ci jamono bi nga xam ne si sëriñ bi lim defaroon gën koo fonk di bant yooyu nga xam si sampoon na ko ngir def ko jàkka ju muy jaamoo Yàlla, saay saay si ñëw nañ dindi ko, mu gërëm Yàlla, ñaan ci biir ci la ñaane jumaam yu barkeel yi ba Yàlla may ko ko. Ci biir xasida gi la ko ñaane. Mu mel ni tamit ñu ngi ci maanaam ajjuma ji njëkk ci safar, ñu koy waajal incha Allah, muy lu barkeel. Kon ñu ngi gërëm waa Ndiongue Info ci seen taxawaay ak seen coono, di leen ñaanal bu baax a baax ba li nga xam si ci la ñuy liggéeyale sëriñ bi, lépp lu ci aajo rek ñu am ko, ba am ay drone nag ak yëpp yi nga xam si dañ ko bëggee ci jumtukaay yi nga xam si mooy liggéey sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.